رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى إخوته من سائر الأنبياء والرسل، وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه الغر الميامين. إخوتي أخواتي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ها نحن نبدأ حلقات جديدة حول قصة رسول الله محمد بن عبد الله. بعد أن تناولنا قصص الأنبياء فنصل إلى الخلاصة، خلاصة الأنبياء، فنصل إلى الجامع المانع لتلك القصة. نأتي إلى من بعث ليهيئ اليوم الموعود بكتاب يجمع كل الكتب السماوية بأخلاق تجمع كل الأخلاق الطيبة العظيمة. سنتناول إذن حياته، ولكن قبل أن نتناولها سنقوم بتلخيص سريع للأنبياء والرسل حتى تكون البداية معه خلاصة لما قد سبق. Mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñëw ak yéen ci ay waxtaan yu bees yoo xam ne mi ngi jëm ci dundu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu jàngatee dundu yonent yi wala jaar-jaari yonent yi, dafa laajoon ñu yegsi nag ci conclusion. Dafa laajoon ñu yegsi ci jaar-jaar yooyu yépp ñu waxoon, fan la ko Yàlla tënk ak naka la ko ci tënkee. Loolu Yàlla tàmbali woon ci Aadama ba ci Isa alayhimu salaam, mu mel ni su nekkoon ab tabax, ay mool yooyu mu doon tax defar ba tabax ba pare, ñu war a yegsi nag léegi ci tabax bi. Suñ ci yegsee nag dañu ci gis briques yi nekkoon ci tabax bi yépp ne benn bi la. Bu ñu paree danañ gis ne jaar-jaar yooyu yépp benn jaar-jaar bi la. Bu ñu paree danañ gis ne xeet woowu yépp benn xeet wi la. Moo tax Alquran tuddee ko zuriyatun baaduha min baad. Mu ne ay bokk lañ yoo xam ne ku nekk ci ñoom moroom ma la. Mu mel ni nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy daj dëpp bi, laata ñuy tàmbali dundam, nga xam ne ci biir dundam dundu yonent yépp a ngi ci biir, ci seeni étape, ci seeni téere, ci seeni doxalin, ci seeni wax, ci seeni yëngatu ak seen ak dal, ci message ya ñu amee woon lépp Yàlla dëxëñ na ko ci message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Alquran. Waaye laata nag ñuy yegsi ci foofu nga xam ne danañu jël ay waxtaan, dañoo bëggoon a nag deltu tuuti gannaaw, rafraîchiraat mémoire yi ki déglu, fexe ba nga xam ne li wéyoon Danañ ko mun a wax li wéyoon, li ko tax a jóg, bu ci nekk ñi tënkal ko ko ci ay bunt, doora yegg seeg moom nag ci li nga xam ne moo ñëw tënk ko. Kon fokk ñu defaat rappel, rawatina nag ne alquran yépp rappel rekk la. Moo tax sax danañ koy tuddee zikra, téere bi fàttali. Kon suñu waree wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war a wax ci alquran, dafa laaj nag ñu fàttali li weesu woon. Waaye nag fàttali tënk lay doon, du doon fàttali tinki. Résumé lay doon ba tax ku loola rëccoon, soo ñëwee ci bii da nga xam bu nekk la ko taxoon a jóg. Ba mbëstal lay doon boo xam ne ku xamoon histoire boobu, boo ñëwee da nga ko mën a jël rek def ko ci sa poche ci waxtaan wu gàttal. Waaye nag woo xam ne luñ ko gàttal gàttal danañ ca bàyyi essence la taxoon loola jóg. Moo tax ñu war koo tàmbalee ci Adama alayhi salaam. Adama mission yépp mën nañ koo tënk ci ne Yàlla dafa doon joxe nguur, Yàlla dafa doon joxe charge, Yàlla dafa doon wuutal ca toogaayam ba ak ca nekkinam ba ak ca lam bugg, def ci doon uutal. Maanaam Yàlla dafa doon délégué ay pouvoir am, Yàlla dafa doon jël la mu amee jox ko ab héritier, ab ndono, dafa doon donnale lim am. Kon pouvoir boobu Yàlla yëkkati nag di ko joxe, te mooy pouvoir rek nag, pouvoir mooy pouvoir rek, pouvoir yépp pouvoir yi Yàlla la. Kon képp ku ko amee rek, li nga amee délégation la, ak nuñ la tuddee, ngay buur, ngay prince, ngay président, ak sa kilifteef sax nu mu yem rek, benn kilifa rek moo am, mooy Yàlla. Mu mel ni nag pouvoir boobu Yàlla taxawal, Yàlla dafa bind ñett, tànn ca benn pour jox ko pouvoir. Yàlla dafa bind malaaka, bind ko ci leer, bind ko ci obéissance, maanaam topp ndigal jëfee, bind ko ci leer, nga xam ne moom soo ko doon natt ci liñ xam mooy ne militaire la. Lim xam yépp mooy exécuter santaane. Malaaka itam dañuy def li leen Yàlla sant, duñ ca wuute dara, duñ ca yokk, duñ ca wàññi, amuñ sax melokaani loolu, mënuñoo def leneen. Benn nature lañ am, nature am exécuter lañ leen defloo, loolu rek lañ am. Kon Yàlla bind malaaka, waaye Yàlla nag bind lu dul malaaka, mu bind rab, bind gàncax, bind géej, bind ay montagne, bind yu bari ci ay mbindaafoon yoo xam ne ku nekk nam mel. Waaye mbindaafoon yooyu itam du ñuy agir, seen melokaan ba rek la ñuy dem. Rab bi ci gën a niru yi ñu waxoon, instinct lay demee, amul xel, bànneexu bakkanam lay demee. Loo ko domte nag mu dem ca, loo dem ba yar ko, tàggat ko ca, mu koy def, waaye itam bànneexam ba rek la xam. Kon instinct lay demee. Géej yi am nañ dundin, waaye ca nañ leen bindee ca nature ba rek la ñuy dundee. Montagne yi ñu ngi dund, waaye ñoom itam ca nañ leen bindee rek la. Gàncax gi itam demit. Kon yooyu nga xam ne xayawaan la wal asiya, maanaam rab yi ak lu mel ni ñoom, Yàlla dénku leen, ndax ñoom itam mënuñoo décider le contraire.
Nañu mel rek, seen nature rek la ñuy demee. Kon malaaka benn nature rek la am, te mooy obéissance, def liñ ko sant. Waaye itam li nga xam ne mooy yeneen yi, rab yeeg yeneen, ñoom itam benn melokaan rek lañ am, te mooy nañ leen bindee seen bànneexu bakkan. Yàlla nag bind ñetteeli xaaj, tuddee ko as-saqalaan. Xaaj boobu nag peer la, ñaar la, benn bi nit, benn bi jinne. Soo nee nit ak jinne nag mooy jub ak jubadi rek, bul ut fu sori. Nit mooy ki nga xam ne mun naa jubal, mun naa dëngal, waaye nag buy jubal day fekk mu xeex ak bakkanam, buy dëngal dafay fekk mu topp bakkanam. Bu xeexee ak bakkanam nag mel ni malaaka, dëkk rek di def li Yàlla buggu, te bu boobaa moo gën malaaka, ndax malaaka sonnul ca melokaanam wa, dañ ko bindee ci nature am rek mu mel noonu. Nit nag fokk mu def effort doona door a yegg ci nekk malaaka. Nit mun naa bayandiku ba mel ni rab, mun naa bayandiku ba mel ni jëmbat, maanaam plante, nga xam ne foo ko planteeg, foo ko yóbboog, foo ko dugal rek mu mel noona. Te bu boobaa mooy yées yooyu, ndax yooyu seen nature la ñuy demee. Moom nag fokk mu dénaturé wu, fokk mu bañ a def effort, fokk mu bàyyandiku door a wàcc. Kon nit a ngoog. Jinne itam am na melakaay woowu, waaye nag bugg a naxanteeg bugg caay-caay dafa ëpp ci moom doole. Waaye ci biir jinne nag am na ñu defaat effort ba mel ni nit baax. Kon jinne yu baax am nañ, nit ñu baax am nañ, nit ñu doy waar am na, jinne yu doy waar am na. Saqalaan. Yàlla nag dénkoon ay jinne suuf, bàyye woon leen pouvoir, ñu nekk nag comme ni politique yi mel tey rek. Politique yi tey doxalinu jinne la ñuy doxal, mooy def ko jeu ak enjeu, teg pexe, teg naxante, fexe nag ba loo mun a contourner rek tuddee ko neneen, def ko ci kaw yow na nga bugg ak na nga ko gisee lang ca àndal. Jinne nag biñ demee ci biir loolu ci kaw suuf ba suuf tas, ndax dañoo jàppoon ne lépp rek li koy déterminer mooy force, ñu ut safara su bari. Moo tax Iblis di wax plus tard ne yaa ngi ma bindee ci safara. Safara googu moo symbolisé woon. Moo tax itam diine dafay waxee ay symbole, dafay jël màndarga boo xam ne dafa am lu màndarga ba ëmb. Kon ñooñu jël nag seen doole di ko doxee, nga xam ne lépp rek répression la, lépp rek doole la, lépp rek naxante la, lépp rek marché muusante la. Loo wax rek ñu ut lu yomb daldi la ko tegal. Loola nag am ba àddina tas, ay crise dugg, kenn mënatu la gérer, fépp di tàkk, lépp luñ tabaxoon ñu mujj ko di ko tojaat, ba àddina yegg ci foo xam ne Yàlla nag war koo taxaweel boppam, ne danaa def si, waxul ne def naa, danaa def si, xal si naa def, inni jaa'ilun fil ardi xalifa, danaa def si ci kaw suuf ku mu fay wuutu, na ma buggee mu koy doxalee. Waaye xam na nag ni luy jëm ëllëg la, buggu koo def ci saasi. Yàlla buggu la togg ci saasi mu pare ci saasi, te bu ko neexoon mu def ko. Waaye nag dafay bugg a jël tout le temps, dafay bugg a joxe le temps au temps, dafay bugg a jël li loola laaj yépp pour li muy waajal, li muy defar, mu mun koo defar ba ñu xam ni def loo mun di def rek Laaj na mu jël la loola laaj ci jamono pour bu paree ñu xam ne coono am na ca, jël temps am na ca. Kon Yàlla dafa ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Mu mel ni kon loolu nag Yàlla nara def si ci kaw suuf, kooku moo tudd Aadama, moom la nara jox si pouvoir. Waaye nag foofu transition rek la fa Yàlla di def pour nag plus tard mu door a indi Aadama joxaat ko xilaafa ga, indi doomu Aadama dajalewaat yépp door a delsiwaat. Loola nag àllaaxira la. Waaye nag ca tàmbali joxoon na Aadama pouvoir. Pouvoir boobu ko Yàlla joxoon nag mi ngi ko tegoon ci ñett. Bu njëkk bi mooy condition traitement bi nga ko war a defal moom, bi ngay defal ki am pouvoir, ki ngay jox pouvoir, ki nga koy délégué, ki nga toog ba ne ko am doxalal, président nga wala prince nga wala roi nga. Yàlla ngi jàngale kooku lan lañ war a warloog moom te waruñ koo weesu. Yàlla ne ko allaa tajua fiha wala taara. Doo xam facture, doo xam facture lu lekk di jar, doo xam facture lu yëre di jar, doo rafle, doo xiif, doo mar, yow ak sa jabar. Yow ak sa jabar dem leen ngeen dëkk ca tool ya, dem leen ngeen gérer, dem leen ngeen taxawu liggéey bi, waaye du ngeen xiif, du ngeen mar, du ngeen rafle. Loolu lañ leen garantir, waxul lu ko ëpp. Kon mu mel ni kon Yàlla la njëkk a def mooy nu ñu war a traité ki ngay dénk, mooy teggil ko souci, souci zéro. Souci ba nag jàpp nañ teggil ko ko, duwul mu def lu ko neex, duwul mu am lu mu bugg a am, duwul leneen, déedéet, bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle. Kon loola nag lu muy àndal, bu fekkee billet avion la, bu fekkee oto la, bu fekkee essence la, bu fekkee lu mu loo xam ne dana jëm ci moom ba tax du am soxla soosa moom ak jabaram, gàddul ko ko. Mu mel ni kon Yàlla wone ne nan la ñuy traité nit ki nga dénk pouvoir ak limite ba fan la war a tàmbali. Kon Aadama ngi noonu. Aadama moomu mu jël itam mu tegal ko opposition pour bañ yëf yi yàqu, pour mu xam ne nag lii mu amee am na keneen ku ko bugg, wala sax am na keneen ku ko yoroon mu rëcc ci moom. Kon na def ndànk te xam ne am na wujj. Kon Yàlla taxawal opposition. Jinne bi ilifoon ba yàqule, crise tax mu ñëw dugg ci njub, ut benn refuge fu mu làqu ji. Dafa gën a neex a làqu mooy diine, mooy ngëm Yàlla. Iblis moomu nag mooy opposant am, bugg naa delloo si waat pouvoir am. Kon opposition judd, ku perdroon pouvoir di la xaar yow mi ngi ko jox pour waxtu woo xam ne tarxiis nga te dana la tegal ay ndëgg sërxal yu bari, wan la ne la moo la ko gën a mun pour mu war koo jëli. Kon Iblis nekk opposition. Yàllaa ngi wone ne deuxième élément mooy pouvoir war naa am lu dëgër, lu farouche, lum jaral mu delloosiwaat ko lu taxaw ci kanam pouvoir ba, loo xam ne nag opposition lay doon te effectivement dafa contre pouvoir bi fi nekk pour war koo daaneel. Iblis taxaw nekk effectivement un opposant farouche boo xam ne du bàyyi benn occasion di ko raté. Ñetteeli élément bi Yàlla indil Aadama contre pouvoir. Contre pouvoir li ko utaleeg opposition mooy veille ak alerte.
Dana fexe ba waxtu wu nekk mu wax li war a am, wax ko ci nu dëgër, wax ko ci nu critique, wax ko ba nga jàpp sax ne opposant la, waaye fekk na ne contrôle pouvoir bi. Moo tax ñuy wax naan le contre pouvoir n'est pas nécessairement contre le pouvoir. Maanaam foofa Yàllaa ngi teg koo xam ne du nelaw, du sàggan, te xam na lii xew, te bët bu set mu fàttali, bët bu set mu taxaw poñewante ci lii du ngeen ko fi defee, te fekk nag bugg loolu pour boppam du ko tax a jóg. Kon Yàlla indi malaaka, malaaka posé question bu métti: atajala fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yàlla noo fi tegee keneen koo xam ne daf fee nar a yàq na fi jinne yi yàqe woon, nar fee tuur deret na fi jinne yi tuuree deret, nar fee indi gabeji yi, yàq am am yeeg koom-koom yi ba lépp mu yàqu, lii ñu salfaañe, lii ñu yóbbu, lii ñu randal, lii ñu def na neen, noo fi indee ku nara indi ak yàq. Dégg nga malaaka yi nga xam ne duñu opposant, waaye nag ñu ngay poser question yoo xam ne lu war a teel a wax la, lu ñu war a teel a dox la. Yàlla daal di indi Aadama, jox ko xam-xam kim nar a dénk. Wa allama aadama al asmaa kullaha, daf ko jox xam-xam ndax dafa xam ne doxal dafa laaj xam. Kon Yàlla formé na, Yàlla teg na koo xam ne jox na ko argument. Kon nag suñ toogee ba opposé ko, wala buñ toogee ba alerté ko, wala buñ toogee ba veillé ci lim am, maanaam buñ ko fàttalee wala ñu wax ko, xam na ne kooka dana mun a ut aw tontu, wala dana mun a deltu gannaaw su ko laajee, wala dana mun a taxaw ci kanam loola su ko laajee. Xam na nag ne ki muy dénk mayu ko, daf koo dénk gannaaw bu mu ko joxee xel, jox ko xam-xam. Kon mu xamal Aadama, moo tax gis nga ci xam-xam la ko teg. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Mu mel ni kon Yàlla dafa aaye ne ku xamul bu leen ko jox pouvoir. Ci xam-xam la ko teg, te mënoon naa wax rek ne Yàlla tànn ki muy tànn ndax expérience am. Déedéet, waxul expérience am, xam-xamam la wax. Wa allama aadama al asmaa kullaha, daf koo xamal lam nar a gérer, xamal ko technique ba ndax lam nar a def technique la, xamal ko élément ya loolu yépp di wër. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Bi mu paree nag moom Yàlla, Aadama xam na, malaaka yi itam xam nañ, posé nañ question yu pertinente, basé nañ ko ci histoire, ba pare basé nañ ko ci nature Aadama bi nga xam ne force ak faiblesse la boole. Mun naa juum ndax nit la, waaye mun naa defar ndax nit la. Su àndeek sagoom defar, bu tàqalikook sagoom yàq. Ñu posé question ya. Foofa nag malaaka yi ñëw, Yàlla nag teg lim nar a gérer lool, ne leen lii lan, tontu leen. Ah, ñoom nag ñu xam ne seen xam-xam limité na ci gis conséquence, ci veiller, ci def nangam, ci alerter, waaye nag gestion bi moom nekkul ci seen loxo, kay gérer rek moo xam la ca biir. Moo tax Adama daal di jóg rek def démonstration, commencé nag di toj yax bi. Ñoom ñëpp ñu yéemu ne Yàlla nangu nañ li ñu dégg, moom technique la, nangu nañ. Kon wane na pouvoir, wane na opposition, wane na contre pouvoir, joxe na argument, teg na benn set. Loolu yëpp nag Yàlla war a ut raay boo xam ne saxaar bi ci lay tegu.
Kon yim bind saxaar lañ, moom nag mu war a bind raay boo xam ne duñ ci teggeeku. Loolu tudd yoon ak yoonal, loolu tudd droit ak loi. Yàlla nag teg loi ne nag nii lay demee. Loola mooy lan? Mu ne aljanna ngoog, lekkal lu la neex. Kon tout est permis. Indiwuma leen fi pour xatal leen, indiwuma leen pour jafeel leen, indiwuma pour taxaw ci seeni xef wala ci seeni bakkan. Dama leen indi pour ngeen noppaliku. Moo tax mu ne dund leen, dund bàngook. Mu mel ni kon tout est permis, waaye nag mu ne sauf ce qui est interdit. Luñ aaye nag ba yaxal ko, luñ aaye ba nangu ne lii luñ aaye la, maanaam logique mun koo nangu, argument mun koo teg, loi mun koo yaxal, demit moo xam esprit la, moo xam lettre, maanaam moo xam luñ yaxanal la, moo xam lu ñuy làmb daj ko ci xel mi. Bu boobaa loola, loolu ñu aaye, bul jege, bul laal, bul jege la tudd. Ñaari slogan yooyu, bul laal, jiitalee ko sax wala taqraba, bul jege. Kon bul jege la teg ca la nga xam ne nag loola mooy yeñ la aaya, ndax day tax nekkin wi du baax. Da nga laal loo xam ne keneen a ko moom, keneen ka mun a nekk nit, mun a nekk jinni, mun a nekk malaaka, mun a nekk rab, mun a nekk gàncax, mun a nekk géej, mun a nekk montagne. Ñoom ñëpp itam dañoo am seen wàll. Environnement dafa am, ku nekk dafa am wàllam. Bul xatal kenn, bul def pollution, bul yàq suuf, bul yàq dëkk bi, bul yàq doxalin bi, bul yàq alal ji, bul yàq ndox mi. Su ko defee yooyu nag mooy bu leen jege, mooy benn benn yim aaye. Waaye soo ko xoolee nag, yim maye moo gën a rëy, moo gën a yaatu, tout est permis. Waaye benn benn yooyu nag mooy tax ba nga xam ne yëf yi dana am fu mu tegu. Comme Adama ngoog, mission mi yépp mi ngi nekkoon ci pouvoir. Pouvoir a ngoog mooy opposition, mooy contre pouvoir, mooy itam pouvoir, waaye itam mooy loi. Loolu yépp nag am benn symbiose, benn harmonie, benn doxalin bu rafet boo xam ne tëralin boo xam ne moom la ko kii Adama tàmbali. Adama nag ñu daw rek lay ñàkkloo nit nguur, mu def ko ñàkk nguuram, mooy fuuy. Dafa dem ba mu yàgg rek mu ne liñ aaye woon man waruma caa bokk, man buur laa, bummi laa. Kon lañ ma waxoon ne ma bul ko jege, xëy na ñi may ilif ñoo ko war ta jege, waaye man bokkuma ci. Rek daal di accepté boppam. Foofa mu daal di ko laal, loola mu daal di ko perte. Waaye nag il est de bonne foi, dafa fogoon ne rek moom gannaaw buur la, gannaaw moom lañ teg, jàppoon ne am na sañ-sañ bi. Looloo tax ba mu jàllale bi ko tuub, Yàlla nangu ko. Bokkut ak bu Iblis nag. Iblis moom ba mu daan def defu maa tey la, waaye Aadama defu ah dama yaakaaroon ne kat kuñ fal jox la sa lépp, dama fogoon ne lu la neex def, loolu laa fogoon. Kon kooku de bonne foi la ko def. Waaye Iblis ba muy perte moom bosam bu njëkk ba, maa tey di maate ak di def nangam moo ko taxoon a ñàkk. Kon Yàlla wone na nguur, Aadama ñàkk na bosam. Iblis joxe na rendez-vous bu mag ba mu jëlee nguuraa, ba mu ko jëlaat ba téye ko, ne ko nag ba jamono jeex, jusqu'à la fin du temps, ba jant bi fay, ba àddina tukki, naa ko jël nag di dugal sama pexe boo xam ne fu ay ñooñam ñëwee rek ma defal leen dëgg sërxal, ñu daal di génnaat ñàkk. Su ko defee mooy continuer. Kon boobu la pouvoir boo xam ne génnee na ci loxob ne ko Yàlla buggee woon Dëñ ci kaw suuf. Ña Yàlla buggal nag ëllëg ñu commencé nekk opposition, yonent yi nekk ay opposant di opposé nag pouvoir boobu. Malaaka yi ànd ak ñoom, waaye ñoom seen opposition nag dañoo tàmm di def rek veille ak alerte, ndax xam nañ ne seen bis ñëwagul, du tax mukk ñu mun koo jëlaat toog ci, ndax dañ leen a jox rendez-vous, te rendez-vous ba feeg ñëwul mënuñoo jël. Looloo tax biñ paree ci Aadama, mission yi ku mel ni yonent Yàlla Idris ñëw. Dama lay tënkal yonent yi rek. Idris, tubaab yi di ko wax Hermès. Bi mu ñëwee mu daal di yaxal, maanaam indi mbind, écriture. Bi écriture yooyu jaar ci fi mu jaar ay hiéroglyphe la, nga xam ne da nga daan jël nataal nag wi, ñu xam ne lii nag ngay wax, da ngay jël nataal nit, nga xam ne nit ngay wax. Loola nag di évoluer ba ci mbind mi ñu xam tey. Idris indi mbind, waaye indi itam tëralin ngir li ñuy def ëllëg, fi ñu jëm ëllëg, mu tegu ci ay tëralin, ci méthode ak organisation. Mu taxawal ay pouvoir ne ñi ilif nii lañ war a bindoo, ñi taxawalee diine di waare fii lañ war a tegu, ñi ci des fii lañ war a mun a nekk. Idris daal di taxawal yoon woo xam ne ak tëralin woo xam ne ak doxalin woo xam ne dana tax ba bu ëllëgee doxalin mun a yemb. Kon Idris moo njëkk a ñëw pour teg méthode ak organisation. Kon Idris teg na méthode ak organisation. Idris indi na mbind pour ñu bañ a fàtte li ñuy def yépp, ñu mun koo yaxanal, ñu mun koo bind, kon tëral ko, mun koo denc. Indi na mémoire pour fu nit ñi war a jaar yépp ëllëg ñu xam ne fii lañ jaaroon, luñ ci nettali ñu xam ne luñ denc la. Kon yonent Yàlla Idris mission moo doon tëral, moo doon bind, moo doon bàyyi fi loolu. Gannaaw yonent Yàlla Idris, Yàlla indi yonent Yàlla Noox. Yooyu nag gisoon nañ ko ci détail ak nañ ko dundee ku nekk ba nga ca tollee, waaye dama la leen ni résumé. Yàlla indi yonent Yàlla Noox, mu indi waaraate, nekk ab pédagogue di répété benn mbir mi junney at yu manqué 50 at. Jaamu leen Yàlla kenn la, bu leen jaamu seeni moroom ni yéen, bu leen jël ay mbir yu ngeen taxaw ngeen bugg koo diviniser ba di ci daw di ko jaamu. Ma ngay fàttali rek loo xam ne xel mu nekk jàpp na ko, xol bu nekk jàpp na ko, li ñuy wax l'esprit de l'inné. Ku nekk daanaka da nga juddoowaale loolu, waaye da nga koy yomb fàtte. Waxtu wu nekk rek nga dem ba mu yàgg ki nga yaakaar nga jàpp ne Yàlla la. Léeg-léeg nga am itam fuuy ba defee ne yow Yàlla nga. Léeg-léeg nga am yàq. Yooyu yëpp nag mu koy fàttali ci kaw Yàlla kenn rek la. Yi ci des yëpp nag moyen lañ, waaye mënuñu nekk une fin en soi. Kon yonent Yàlla Nuux dafa ñëwoon pour fàttali, dafa ñëwoon pour jàngale, dafa ñëwoon pour delloo nit ñi ci lenn li nga xam ne war naa sax ci kenn ku nekk. Bu ci saxee rek nekkin dafay yomb. Kon dafa jël l'essentiel muy tawxiid, ne Yàlla kenn la, ñëw rek di ci insister 950 at ba ñu të ko. Yàlla itam di wone loolu suñ ko deful conséquences yi déluge ñëw, maanaam ndox ñëw, ngelaw ñëw, yéey ñëw yëpp nga xam ne ci loxo Yàlla la ñu nekk, te bu leen téyewul ay am. Ndax ñeent yi bind at-tabaay wal arbaa, ñeent yi ñu bind ndox, safara ak ngelaw ak suuf, boo leen bàyyee ñi jaxasoo rek du baax. Kon fokk nga teqale leen, dalal leen ni ngay dalalee ku nekk, na ngay yeewee rab bi nga xam ne soo ko yeewul du baax, ni ngay dalee di nelaw ndax boo nelawul du baax. Lu nekk nim laajee ak dal, yooyu itam ndox dafa laaj mu dal, waaye suñ ko bàyyee rek mu màmm, Gis nañ li ciy xew, mbënn yu dul jeex. Safara suñ ko bàyyee rek te dalaluñ ko, gis nañ liy xew, lakk-lakkaan yu dul jeex. Ngelaw suñ ko bàyyee mu màmm rek, gis nañ liy xew, mooy lañ taxawaloon yépp mu ñëw naawal ko. Suuf suñ ko bàyyee te dalaluñ ko, gis nañ liy xew, l'avancée du désert, day dem rek ba kenn dootul mun a toog, kenn dootul mun a tëdd. Mu mel ni kon Yàlla bi ñu demee ba wàcc la nga xam ne mooy la muy santaane di ko ñu koy fàttali muy essentiel, bañ a jaamu leneen, te mooy rek xam ne nag ki amal di joxe di def moom rek la. Bu boobaa conséquence dafay daal di ñëw. Kon yonent Yàlla Noox loolu la doon jàngale. Yonent Yàlla Noox bi mu wéyee, yeneen i yonent yi ñëw nag ci ay gox am nañ, gis nañ leen Saalixu, gis nañu Huud, ñi ñu yónni leen ci baykat yi, ñi ñu yónni leen ci sàmm yi, ñi ñu yónni leen ci entrepreneur yi, ñi daan gas montagne yi ak xeer yi di ko sculpter, di ci def ay dëkkuwaay. Géant titan yooyu nga xam ne ñoo dëkkoon ci àll boobu, gis nañ nag wa lu ñëpp bokk nañ ko sàmm, gis nañ yooyu yëpp ba Yàlla indi yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahima war a feeñ ci réewu civilisation bu mag ba, ardu Rafidayn, Mésopotamie. War a tàmbalee nag ca ba muy xale ci sens ak logique, di wax ak xel, nooy jaamoo loo bind, nooy defee lii, di protester, di contester, di attirer attention. War a nekk nag le grand bâtisseur ci la ñële waxoon, pour mu war a nag teg fondation yi tabax ba. Ba loola war a tax mu génn réew uti nag faneen, topp àll, jógee ci ñaari dex yi jëm ca dex ga, jógee Mésopotamie jëm si nag léegi la Nil, ma nga jógee ci Dijla ak Furaat, muy al Furaat ak le Tigre, ma ngay jëm si ci le Nil, war a traverser Palestine. Su ko defee nag yonent Yàlla Ibrahima moomu nga xam ne mooy bàyyi way wéetal Yàlla yi, pour wane nag ne Yàlla rek mooy Yàlla, war a taxawal civilisation boo xam ne loola Aadama ta téye woon muy pouvoir, te Yàlla war koo joxaat doom Aadama plus tard ca ña gëm, ña topp Yàlla na ko Yàlla buggee, ndono loolu mu Yàlla war a joxe, mu war a teg nag fondation ba moom Ibrahim. Yàlla may ko nag mu war a am ak njaboot, ñaari doom, Ismaïl, mu war ko yóbbu moom ak yaayam Hajara ak Agar ca réew doj ya, àllu kerte ndeng dara nekkul, muy ardul Xijaas ca Makka. Won ko ne ko yéen toog leen fii, tabax fi loo xam ne ëllëg fa la yëf ya di mujjee ji. Yéen ñëw leen fii, mooy terminus bi, fii la yëf yi nar a jeexee ji ëllëg. Toog leen fii ci àll bi. Yàlla mi doon lépp yóbbu leen fu dara nekkul, pour wone nag ne Yàlla bu tegee, buy teg mbaxana daf koy teg fu dara nekkul, waaye lu fekk mbaxana mu tegaat ca mbaxana. Kon Yàllaa ngi yóbbu ci néant loo xam ne fa la nar a tabax le tout. Et mu daal di indi nag Isxaaq. Isxaaq nag beneen soxnaam sa am ko. Mu daal di ñëw nag ci Isxaaq. Isxaaq war a am doom te mooy Yaqub. Yaqub mooy Israël. Israël wala Yaqub war a amaat moom itam ay doom, ñu nekk ay yonent. Yonent Yàlla Yuusufa war caa génn, war dugg nag ca nguur, war a ñëw ci ñooñ nguur comme serviteur, Comme firikati gént, comme nit ko amee ay service, war a jógee ci àllab Syrie ba, badiyatu Sham. Gisoon nañ nettali ba. Su ko defee nag yëf ya di toppante ba Muusaa su ko jógee woon, doomi Israël yooyu dem ba bëri ci Égypte googu ñu ñëwoon fekk si woon Yuusufa ca woote ba, ñu war a dem a dem a dem a dem ba mujj gi ñu leen di xatal. Biñ leen xatalee, ñu war a dem a dem a dem a dem ba war a préparer ji ñoom itam révolution. Révolution ba ni ñëw plus tard ak Moussa le sauveur. Moussa itam am mission yi jàkkaarloog despote, jàkkaarloog tyran, jàkkaarloog kuy bañantu yore nguur, yore lu ñëpp amee, nga war a toog leen ca seen ak xef, toog leen ci seen ak bakkan. Kon foofu la Moussa ñëw def révolution bu mag ba. Révolution boobu nag Yàlla ne les affaiblis, wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi. Les affaiblis ñoom laa bëgg a jox pouvoir, ñu daaneel nguur googa jàll ci géej. Waaye nag taxul ñu jël pouvoir, dañu renverser rek pouvoir, seen pouvoir yegg seegul. Biñ jàll see gis nañ ko, Moussa war a jàngiwaat nag, delsiwaat, xam ne pouvoir taxu koon a jóg, mu war a dem ci spiritualité digganteem ak Xudar. Kooku di ko jàngalaat, ab yonent bu bokk ci ulul azmi min rusul, juróom yi Yàlla tànn, nga war a dem ci koo xam ne abdun min ibadina salihina, jaamu Yàlla ju baax la. Ñenn ñi werante ndax yonent la wala du yonent, kooku di ko jàngal ba pare nag naan ko yow sax mu ñu ñoo yàgg ndax matoo taalibe. Loola di dem nag ba war a indi réew moomu nga xam ne Yàlla nag dana jël koo xam ne moo ko wuutal def ko xalifa. Lam digoon Aadama, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Léegi nag yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Mu jël nag yonent Yàlla Daawuda def ko xalifa. Yonent Yàlla Daawuda war a bëreeg Goliath. Xam ngeen David et Goliath, war koo gañe ci bëre. Loola war a indi plus tard mu war a ñëw, war a nekk buur. Doomam Suleymaan amee nguur goo xam ne nit ak jinneeg lépp lu yëngatoo, rab yeeg lépp mu géré leen. Mu mel ni la Yàlla nar a def mi ngi koy tàmbali. Yonent Yàlla Daawuda nag di wax ne suuf plus tard globalisation dana ami, bu amee ñëgëm Yàlla, Yàlla nag boobu lay jël ci ñoom kami tànn, ñemi tànn, jox leen kaw suuf, ñoom ñooy nekk ndono Yàlla ci kaw suuf. Kon la Yàlla diggee woon ci Aadama, Suleymaan jotoon na koo amee moom ak baayam Daawuda, waaye dañ koo amee woon nag pour wone ne lii doxal nañ ko tey ci portion bi ñu amee, waaye dana doxi ci kaw suuf yépp. Woy gëm yi nag ñoo nar a amee. Loola nag ñu commencé moral dugaat ak leçon néegu Alu Imran ba war a taxaw, Zakaria ak Yaxya Jean le Baptiseur ak Isa Jésus ak Mariama soxna sa. Gis nañ xissa ba, waaye ñooñu itam di jàngalewaat, di dëgëral jàkkaarloog nguur, jàkkaarloog nit ñu jubadi. Isa war a jàkkaarloog Jules César, mu koy ubbi, jàkkaarloog juif yi nga xam ne foofu la njub kii woon, waaye mujj nañu dem ba wàcc yoon ak njub, ñu ngay xeex ak yonent Yàlla yi di leen utaray. Ñooy rey ki nga xam ne mooy Yaxya, ñooy rey baayam mi nga xam ne mooy Zakariya, ñooy fexeel Isa, ñooy tuumaal Maryama. Yooyu nag àddina jaxasoo nag, Yàlla war a préparer nag ne Aadama ba Isa wax naa ci as, wax naa ci nguur, wax naa ci société, wax naa ci domaine bu nekk.
Fii mbay la, fële càmm la, fii ay doxalin yu wuute la yi nar a am ci kaw suuf yépp. Yónni naa ci ñu ñëw wax ak ñoom. Kon joxe synthèse jot na. Kon yónni koo xam ne dana indi téere bu ëmb loolu yépp, du ci fàtte dara, jot na. Kon dajalewaat la ma tasaare woon man Yàlla jot na. Aljamu baada al farqi jot na. Mu mel ni kon loolu yépp nag Yàlla defoon ci Aadama ba yegsi ci Isa, moom la taxawal nag di joxoñ ki ko naray indi. Isa nag di ko annoncé naan maa ngi leen di bégal ne ki nga xam ne ak cant rek lay doon, Ahmadu ku nar a sant rek lay doon, dana ñëw, dana leen indil lu leer, ku bari yërmande lay doon, wax melokaan yiñ xam yépp, annoncé ko nag. Kon Isa annoncé na ci ñu njëkk a annoncé ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahim ñaanoon na ko ca Kaaba ga, teg fa doomam Ismaila ba Yàlla nangul ko ko, ne ko fii def fi koo xam ne fi lay jógee, fi lay bokk. Ba pare nag mu nekk koo xam ne dana jàngale téere bi, dana indi li nga xam ne moom lañ defoon. Kon ñaan ak Ibrahima ga woon, kon bégleb Isa bi nekk moom nag lañ war a taxaw jàngat ko. La taxoon a jóg Aadama, la taxoon ñu woo Aadama ne ko danañ la def xalifa ci kaw suuf. Kon la taxoon ñu jël Daawuda ne ko def nañ la xalifa. Kon la taxoon Suleymaan am kàttan lam amoon. Kon li taxoon yonent yépp di yëngatu, synthèse baa ngi ñëw. Ku ñëw synthétiser ñoom ñépp seen doxalin, mu nekk ci téeréem, nekk ci doxalinam, kooku la ñuy war a jublu si jëm si ci moom. Mu mel ni kon ki ñuy jublu si duul koo xam ne moom kott la, duul koo xam ne kenn la ci ñi, waaye mooy ñéppi ñooña. Kon synthèse la, synthèse u histoire yi humanité la, synthèse u histoire yi yonent yi la, synthèse u xeex ak ndëng ngir njub war a taxaw la. Kon kooku ci la ñuy jublu si. Question bi war a poser, ana kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy benn. Ana fan la feeñee, muy ñaar. Ba mu feeñee ana lan la fekkoon environnement ba nu meloon, muy ñett. Bi mu ñëwee ana lan la indi loo xam ne mën nañ cee sukkandiku ne lii nekk na preuve ci loolu yépp ñu wax am na, moom mooy yenu loolu, muy ñeent. Ana loolu mu indi, bu ko indee kañ lay dem nag ba maasale ba loola mat mu taxaw, muy juróom benn. Ay question yu bëree bëri yoo xam ne mun nga koo laaj. Mu mel ni yooyu yépp nag ak yeneen yi ñu waxul yi feeñ ci jamono, lan la tollool ak njàngale moomu. Ñu ngi ci jamonoy technologie, ñu ngi ci jamonoy science, ñu ngi ci jamonoy développement. Mu mel ni yooyu yépp nag mooy liñ nar a jàngat ci biir dundab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ñu ngi leen di jox dox daje ëllëg incha allah. Su ko defee nag ñu tàmbaleeg yéen ci jaar-jaaru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy synthèse jaar-jaaru yonent yi. Kon ba ëllëg incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.